Bismillahi arrahmani irrahim. Benn ci ñaari raison yi tax yonantu sallallahu alayhi wa sallam daan woor daanaka weeru Shaaban yépp, ni ko ndey Aïchatu waxee ak nim dikkee ci xadiisu Usaamatu, mooy jamono la ju nga xam ne nit yi dañ koy sàggane, te jaamu Yàlla ci jamono càggante dafa bari njëriñ. Bu njëkk bi, ni ko Ibnu Rajab rahmatullahi alayhi waxe, mooy nëbbu gi. Xamuloo ne bu nit ñi sàgganee ak jaamu ci lay gën neex a nëbb, te jaamu Yàlla yépp bi ci ëpp njëriñ gënal ci Yàlla mooy bi kenn tegul bët, rawatina jaamu Yàlla koor nga xam ne mën nga ko def te kenn du ko xam. Xam nga julli, nit ñi mën nañ la gis ngay julli, joxe fokk nga am koo jox, waaye koor mbóot la, yow rekk yàgg sa borom taala yéen a ci am accès. Moo tax sama borom ne jëfi doomu aadama yépp moo leen moom ba mu des koor. Koor moom sama yëf, maa kaa fayal sama bopp. Xam nga Yàlla ci koor la dëkk, moo tax koor yëfa ma. Waaw, koor yëfa ma. Nga gis ci mag ñi ku daan woor lu mat 40 at te waa këram du ko xam, liggéeyukaayam marché ba du ko xam, ndax suy xëy dafa yóbbaale ñaari mburu, ñu foog ne moom lay ndékkee bu yeggee marché, bu génnee taseeg miskin sarax ko, waa marché ba foog ne ndékkee na soog a dikk. Kon njëriñ bu njëkk bi mooy nëbb. Xam nga Abdullah Ibnu Mas'ud daan na ko digle, Qataada tudd na ko, boo wooree dañu bëgg nga sañse diw ba mu rafet pour que nit ñi bu ñu suspecté ne da nga woor, pour que benn melow xiif mbaa lompañ du feeñ ci sa kanam. Abu Tayyaax nee na baayam ak ñu am solo ci fi mu dëkk, saa yu ñu wooree dañ daa sañse diw ba rafet. Ñaareelu njëriñ bi mooy jamono bu ñépp sàgganee jaamu Yàlla, ci la jaamu Yàlla di gën jafe. Ndax boo gisee ñépp di jaamu dafay yomb, bu weeru koor ñëwee ñépp woor dafay yomb, waaye bu fekkee kenn woorut, yow kese nga woor, looloo gën a diis ci bakkan. Te jaamu Yàlla nu mu gën a diisee ci bakkan, yool ba gën a rëy ci Yàlla. Ba tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam di wax ni jamono ngi ñëw, ñiy jëf te Yàlla tax, Yàlla dana ful seen yool ba mu tolloog 50, yoolu 50 ci yéen saxaaba yi. Lu tax? Parce que yéen am ngeen ñu leen dimbale ci yiw, waaye jamono ngi ñëw kenn du am ku ko dimbale ci yiw. Boo dee jaamu Yàlla sax ñu ne la extrémiste nga, boo dee dem jàkk ñu ne dafa goog, soo ne Yàlla nee na ñu ne bu ñu waar yow da nga waane. Waaw. Ñetteelu njëriñ bi mooy ki nga xam ne mi ngi wéet ci jaamu Yàlla, fekk ñépp a ngi ci leneen. Dafa mel ni moom la Yàlla di xool Pour jeñ mbugal. Ndax bu ñëpp yeeyoo mbugal ba Yàlla nara alak ñëpp, yow nga doxale ci sa diggante ak sa borom jaamu gu kenn yëgut, mu rus la. Waaw, moo tax ñi nga gis ñu nekk ci jàkka yi, ñi nga gis ñu nekk ci naafile yi, ñi nga gis ñu yittewoo seen borom, fekk ñëpp a ngi ca club ya, ñëpp a ngi ca stade ba, ñëpp a ngi ca poma. Xamuloo ne ñooñ la Yàlla di jeñee jàmm ñi. Walaw laa difaau llahi nnaas baadahum bi baad la fasadatil ard, la fasadatil ard, ak la hudimat sawaami ca suratul Hajj. Waaw, moo tax waxtu wu nit ñi sàgganee jëf ca, daraja ja dafay ëpp, màggaay ba dafay ëpp. Looloo tax nga gis diggante timis ak gee, diggante timis ak gee, ñépp di yittewoo reer, am ñoo xam ne dañuy rocceeku di jaamu Yàlla. Diggu guddi ñépp di nelaw, am ñu rocceeku di jaamu Yàlla. Lu tax? Parce que fa la yëf ya nekk. Xam nga bu ñépp di nelaw, ku nekk yaa nga tëdd ka nga sopp. Yàlla ni fii lay xamee ñi ma sopp, fii lay xamee ñi ma sopp, fii lay xamee ñi ma sopp. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu ñépp di jaamu ñu ngi jaamu, waaye bu ñépp sàgganee du tere ñoom ña ngay jaamu. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.